Mais Ndeye Su, damay yem ak yow ba léegi ci cadre arrestation, ci cadre garde à vue, waaye tey benn déferment la boo xamante ni dañ ko yëg léegi. Benn artiste bu wuyoo ci turu Serigne Saliou Ndiaye, moom la ñu déféré. Le pourquoi ak déferment bi ni mu demee, loolu lépp lañ bëgg tey nga toj, nga tajal ñu ko, ndax sénégalais yëpp yow la ñuy déglu léegi ci information yu wóor yu leer. Ndeye Su, Serigne Saliou Ndiaye di acteur célébrité bi nga xamante ni tey déféré nañ ko depuis ce matin. Cas boobu noonu tey lan nga ci indil?
Aïcha Lamine, comme li nga wax léegi, donc mu nekk ak histoire boo xamante ni fi ñu tollu témbe ñëpp ngi def taxaw seetlu jëm ci lu ni mel, muy le dossier de Serigne Saliou Ndiaye. Donc nag fas yéene naa leen a dikkal li tax ñu daal di ko teg loxo ak somme bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ci taxaw def ak taxaw seetlu, muy 45 millions yooyee wala 46 millions yooyee nga xamante ne fi ñu tollu témbe ñu ngi ni moom ca boppam da koo daal di jël. Donc Serigne Saliou Ndiaye nekk na ak acteur boo xamante ni gis nañ ko ci ay séries yu bari, ci ay maison de production yu bari. Waaye gannaaw li nga xamante ne mooy acteur ba mu ne ci jeu katu film la, maanaam jeu katu série, dafa bokk ci benn association, benn société boo xamante ne société numérique SA la tudd. Société numérique SA boobee ñoo ko porté plainte. Ki ko porté plainte nag bokk na ci ki nga xamante ni mooy directeur société boobee di wuyoo ci turu Isidore Diouf, waaye aussi Bekay nekk directeur administratif et financier bu li nga xamante ne mooy société boobu. Lu tax ñu porté ko plainte? Li tax ñu porté ko plainte bokk na ci audit bi nga xamante ne jotoon nañ ko daal di def, muy audit interne bi nga xam ne def nañ ko ci biir société bi ngir xool ñan la ñuy dàkk, ñan ñoo fay desandi, ñan ñooy def seen liggéey correctement ak ñan ñooy def njuuj njaaj ci li nga xamante ne mooy société boobu. Gannaaw ba ñu defee li nga xamante ne mooy audit bi, Lamine, ñu daal di gis ni ci ligne budgétaire communication digitale koppar daal dina ci yéeg, maanaam nemmeeku nañ fa ak augmentation. Gannaaw ba ñu nemmeekoo ak augmentation nag, def nañ ay audit, xam nañu exactement kan moo waral maanaam loolu daal di yokk, maanaam ligne budgétaire bu communication digitale boobu, lan moo tax mu yokk.
muy benn surfacturation.
Ci la ñu gis ni kii di Serigne Saliou Ndiaye moo daal di utiliser li nga xamante ne mooy carte bancaire yi. Carte yooyee nag mu daal di utiliser moo waral mu daal di bénéficier wu ci carte ci xaalis boobee lu toll ci 46 millions. 46 millions yooyu naka la def moom Serigne Saliou ba am ci accès? Dinaa leen ko digtal. Waaye nag ba ñu demee ba xam ni Serigne Saliou ci boppam moo détourné lu toll ci 46 millions, te ñu koy rek daal di toppee, Lamine Dieye, acte frauduleuse dans un système informatique, di ko toppee détournement des deniers publics, waaye it di ko toppee blanchiment de capitaux. Moom moomee di Serigne Saliou Ndiaye di ak acteur boo xamante ne nemmeeku nañu xar kanamam fii ci biir Sénégal. Donc moom nee na ba mu commencé utiliser carte bi novembre 2024 la. Gannaaw ba mu ne novembre 2024 la nag, dañoo dem ci compte ba vérifier kañ la commencé utiliser carte bi. Ba ñu ko vérifier nag, ñu gis ni au lieu de novembre, depuis janvier 2024 la commencé utiliser li nga xamante ne mooy carte bi. Donc mu nekk benn
ci kanamu enquêteurs yi daf ni leen novembre laa ko commencé utiliser.
Novembre Moom dafa bind bataaxal, benn këyit la bind ba fi. Maanaam këyit googu bañ ko jëlee daal di ko xool, la mu xaatim ci këyit ga bokk na ci man maa jël koppar gi. Waaye nag li tax ma jël koppar gi mooy damaa amoon ay jafe-jafe famille. Gannaaw jafe-jafe famille bi, utiliser naa carte bi, maa ngi ko commencé utiliser novembre 2024. Ñu dem xool, au lieu de novembre 2024, janvier 2024 la commencé utiliser li nga xamante ne mooy koppar ga ba ca juin 2025. Gannaaw nag ba mun ni bañ ko nee ñaata nga utiliser ci koppar gi, moom moomee di Serigne Saliou Ndiaye nee na leen lu toll ci 21 millions yu toftal 167 477 la daal di utiliser ci li nga xamante ne mooy koppar ga. Léegi nag ba ñu ko rek daal di dem saytuwaatee, comme nañu saytuwaa weer ba nga xam ne moom la ne moom la ko utiliser te utiliser ko weer boobu, la ñu daal di gis ni 46 millions yu toftal 396 964 la daal di utiliser ci li nga xamante ne mooy koppar ga. Gannaaw loolu nag, li nga xamante ni tey jii nii moom la ko daal di utiliser woon, mi ngi gis ni dafa daal di enregistré woon ay données yoo xamante ni dañ ko njëkkoon a jox. Maanaam données yooyu dañ ko am mayoon opportunité pour mu dugg si yenn plateforme yi def ay achat ci jamono jooju. Léegi nag même données yooyu la enregistré pour daal di ci def ak njuuj njaagan. Day mel ni rek, Lamine, nga daal di ma joxub carte di ma demal ca benn, ma wax benn par exemple, mën naa ne EDK, parce que EDK doomu Sénégal moo ko moom. Nga jox ma accès ni ma demal EDK jëlal lii ak lii, ma jël base boobee nga ma xamante ni moom nga ma jox, daal di ko enregistré ba heure bu ma neexee dugg biir EDK jël fa ab koppar boo xam ne ñoom ñoo ko war a fay.
Donc mel ni maa la yónni.
Voilà, mel ni yaa ma yónni, maanaam dama jëloon lépp luy doonee daal di ko enregistré. Ci kaw enregistrement boobu ci la Serigne Saliou Gueye doon tegee ay maguy pour daal di def li nga xamante ni tey mooy ay achat am. Donc Lamine, ñu daal di xamle ni moom ca boppam ci Play Store def na fa Li nga xamante ni mooy ay achat ci Google, def na fa ay achat ci Google Premium, mooy bu Google bi nga xamante ni da nga fay dugg te du am benn publicité. Def na fa ay achat. Lu ci mel ni aussi App Store, def na fa ay achat. Cloud, def na fa ay achat. Waaye tamit yeneen structure yoo xamante ni moom moomee def na fa ay achat ak i transaction ak i abonnement. Waaye it lu ci mel ni, Lamine, Yango ak Alibaba ak Google Play Store ak App Store, yooyu yëpp def na fa li nga xamante ne mooy ay achat. Waaye ci Netflix def na fa aussi li nga xamante ne mooy ay abonnement. Ba ñu ko laajee aussi, nee na ci ay fameem, ñenn ci membre fameem defar na leen ay abonnement. Donc nag Lamine, ñu daal di nemmee ko waat ni moom ci maanaam Yango dafa de dugal na foofu ci wàllum transaction ki retrait ak i paiement lu toll ci 15 972 588 mille francs CFA, maanaam mu yemook 750 euros yoo xamante ni gis nañu mu dugalante kook ñoom, génnalante kook ñoom. Ñu ni ko: waaye yow ak Yango lan ngeen sekk ba tey lu toll ci 15 millions dox ci seen diggante, nga génnee ko dem jox leen ko? Mu ni moom foofee nga xamante ne mooy ci Yango ak partenaire la fa, mais bépp koo xamante ni commandeel na la wala moom mu commandé, dafay am benn pourcentage boo xamante ni da ko fay rek daal di am, moom Serigne Saliou Ndiaye. Donc nag ñu gis nit ci Alibaba ak ci Shein, moom dafay rek jënd ay bagages yi nga xamante ni mi ngi tudd date électronique. Ñi nekk ci wàllum informatique, yaakaar naa ni dinañu xam lan mooy loolu. Waaye it ak i produit yoo xamante ni produit cosmétique, gis nañu ko mu daal di ko fa jënd, mooy ci Alibaba ak ci Shein. Waaye it gis nañu mu jënd ci ay yére, ay vêtements, waaye it ak i chaussures ak i montre yoo xamante ni jënd na ci nombre bu bari ci ay achat. Donc ñu ni ko: yow, maanaam lu bari lii nga jënd ci yenn plateforme yi, ana lan nga koy doyee? Mu ni moom ci boppam dafa daal di am ak entreprise, maanaam e-commerce boo xamante ni bu jëndee day ñëw di ko jaayaat ca fa nga xamante ni mooy ci sitam yooyee. Donc nag Lamine, ñu mën a jàpp ni moom moomee di Serigne Saliou Ndiaye nekk ab acteur, lii la teg ci li nga xamante ne tey mooy loxoy enquêteurs yi. Yemul ca loolu, moom nag ma ngay xamle ni moom ca boppam pare na pour rembourser bépp alal goo xamante ni jëloon na ko ci société boobee nga xam ne mooy société Sénégal Numérique SA. Pare na pour delloo xaalis bi, muy benn point. Ñaari point ba, moom ma ngay xamle ni bu kenn nañ ko dimbali ba bu ñu ko xañ liggéeyam, maanaam bu ñu ko nañ ko dimbali ba bu ko kenn dàq ca liggéey ba. Waaye it mi ngi xamle ni moom ni maanaam manque de moyens ak li nga xamante ni tey mooy salaire bu ndaw moo tax mu def li mu def. Ñu daal di ko laaj salaire ba nag ci ñaata la toll. Jàppal ni 440 000 francs CFA lay daal di fayeeku. Nee na nag salaire boobu dafa ndaw, moo tax tey jii mu daal di jël alal ji pour mottali ko. Beneen bis des mooy moom ca boppam ma ngay wax ni nañ ko sax di ko dagg par weer mu di ko fay, moo gën ñu koy dàq ca fa nga xamante ne mooy liggéey ba muy suturlawu. Beneen ba ca des it, Lamine, ma ngay wax ni sax bu nekkee ni mën na nekk na dem lépp, maanaam mu def prêt bancaire ngir daal di jël alal ja remboursé ko société bii nga xamante ne foofu la doon liggéeyee. Waaye Lamine, loolee lépp maanaam taxul ñu daal di def ko 48 heures garde à vue ci dik. Gannaaw loolu aussi daal di nañ ko déféré ci parquet bi. Donc comme li ma la wax, di ko toppee accès frauduleux dans un système informatique, waaye it di ko toppee détournement de deniers publics ak li nga xamante ne mooy blanchiment de capitaux. Donc nag Lamine, ci point yi nga xamante ne avancé nañu ci, yaakaar naa ni leer na nañ ci bokk internet yi nga xam ne maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, oui.
Mais déjà Ban leçon wala sax lan lañ mën a tirer ci lii? Parce que maa ngi dégg léegi mu ni li ko yóbbee lii moom mooy alal ji nga xam ne mi ngi koy fayeeku tuuti na, te boo xoolee koppar gi nga xam ne fayeeku na ko, mi ngi toll ci 440 millions, mën naa ne sax.
440 000.
440 000, je veux dire, autant pour moi, te dépassé na lool la plus que la moitié des Sénégalais li nga xam ne moom la ñuy fayeeku. Tey 440 000 nga ni moom ngay fayeeku dafa tuuti ba tey mu def lii. Ban jàngat lañu mën a tirer ci leçon ci histoire bi nga xamante ne tey Serigne Saliou Ndiaye mi ngi koy dund?
Waaw, jàngat bi ma ci def, Lamine, mooy ñàkk a doylu. Ku ñàkk a doyloo ngi nii, ndax man li ma ciy gën a fi ma ciy gën a taxawee, am na ci say moroomi jeune yoo xamante ne tey Yàlla 100 000 francs la leen jagleel par weer, am na ci ñoo xam ne Yàlla 200 000 francs, am na ci ñoo xam ne sax yegguñu foofu, te ña ngi cay gérer seen kër. Xam nga tey si suba da nga ma indil information bu Xalil bu Babel, ma ni la nga ne ma dafay dawal oto te yorul permis. Ma ni la tey amaana ñàkk a yor kayit gi mu ñàkk a yor kayit, day jàpp ni moom célébrité la, moo tax tey war naa mun a jàpp ni mun na dawal otoom dem fa mu bëgg a dem te kenn du ko arrêté. Loolu dafay dellu si waat, maanaam ñoom ci dund bi ñuy dund ci yenn série yi, dañ koy bëgg a incarner ci biti. Maanaam tey dañ la fay jox benn rôle bu luxe, jour rôle bu luxe boobu ngay joué, yow da ngay jàpp ni yow rôle boobu ngay joué moom nga war a incarner waat ci biti, maanaam société bi Rôle bu am xaalis boobu ñu la jox, rôle bu am xaalis boobu, da ngaa war a yor xaalis par force, te sa payoor permettre la ko. Liggéey ba ngay liggéey muy maison de production yi, amaana mënoo cee am loolu. Maanaam ñàkk a doylu muy benn.
Benn.
Ñaareel ba, bëgg famille bi naan lan yaa am, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Bëgg nga bu nit ñi wàccee oto bu ndaw nga wàccee oto bu mag. Bëgg nga bu nit ñi wàccee benn saaku ceeb nga wàccee ñetti saaku ceeb. Bëgg nga ci tur, parce que boo déggee nee na la sama ay famille, ñenn ñi dama leen defal ay abonnement. Tey ñooñu ngay defal ay abonnement, est-ce que bu ñu xamoon ne alalu sàcc nga koy defee, est-ce que dinañ ko nangu? Mais tur nga ci bëgg, yaa baax, yaa mën defal teraanga nit, yaa bëgg sa mbokk. Loolu est-ce que tey jii nii ba mu toogee naan regretté na, est-ce que warul woon a toog def autocritique ne ah, man kat maa ngi sant suñu borom, mi ngi may cërale, maa ngi ci benn entreprise, maa ngi fay liggéey, maa ngi percevoir benn salaire boo xam ne mi ngi toll ci 440 000 francs CFA. Donc mën naa ci fay courant, mën naa ci fay ndox, am na ci yoo xam ne mën naa ko ci war a mën a def. Mais Lamine, sénégalais moo dëgër fit, sénégalais moo mën a yéetu lu mu amut, sénégalais moo bëgg tur, moo leen di yóbbee lu baaree bari. Du ci moom kese, da nga koy gis ci direction yi, da nga koy gis ci administration yi. Maanaam yow sa salaire permettre la vie bi ngay incarner, mais par la force bi nga ne da ngay incarner vie bi. Lu tax ngay incarner vie bi? Parce que bëgg naa bàjjenu gox yi di ma tagg, bëgg naa ñi nga xamante ne mooy paayi koñ yi di ma tagg, bëgg naa ñii nga xamante ne ñooy yeewoo ci koñ bi gën ma jox cër, bëgg naa xale bu jigéen bu ma daraage mu taxaw. Lii moo leen ciy dugal lu ci bari bari. Donc nag lii, Lamine, maanaam ba mu taxawee ni man pare naa pour delloo somme bi, pare nga pour delloo somme bi, est-ce que kon waroo woon a njëkkee ci dem defi prêt? Bu nekkee ni yow ay abonnement moo la neex, bu nekkee ni ay e-commerce moo la neex, bu nekkee ni ay dugg Netflix moo la neex, bu fekkee liggéey ak yàngoo moo la neex, est-ce que doo dem defi prêt nga ñëw liggéey ci? Tey li nga mujjee boo ko njëkkee woon, amaana tey kenn du la def retour de parquet. Beneen bi ci des mu ni tey jii moom bu ñu ko dàq ci liggéeyam tey, bu mu xam ni ko société bi tey di traité, bu mu xam, parce que confiance la ñu am ci moom. Ay jeunes yu bari ñoo déposé, amaana moom ñu seppit ko, jël ko pour mu liggéey. Déjà abus de confiance am na foofu, trahir na leen. Musuñu woon a xalaat ki nga xamante ne tey mooy DG ba ak ki nga xamante ne mooy ki yor wàllum administration bi, muy Bécaye ak Isidore. Peut-être gëmuñu woon wala musuñu woon a xalaat ni kii di Baba Serigne Saliou dina jël suñu ay compte, dina jël suñu ay carte, dem di ko utiliser.
Dina jël ay données yoo xam sax ñoom ñoo leen wóolu, ñoom ñoo ko wóolu ba jox ko données yooyu.
Ba jox ko données yooyu. Donc kon mun a son wuñu woon a xalaat ni tey lii dina si am. Beneen bi si des, Lamine, mi ngi naan dina ma bu fekkee ni nangu ngeen sax, mën ngeen di ko dagg ci sama salaire. Damaa gëm ni salaire am bu ñu ko joxoon te lii mu ci bëggoon a def mu di ko ci def par xaaj par xaaj par xaaj, dina ko épargnel kasoom te dina ko économiser xaalisam. Léegi nag lii dafa bari ci réew mi, arnaque yi, wóolu la, jox la bureau ngay liggéey, nga profité ci yenn base yi parce que yow informaticien nga, pour mën a traquer, pour mën a détourner, pour mën a wut xaalis wala pour nga mën a wut ay biens yoo xamante ni da nga koy am ci ndoddu kii nga xamante ni tey jii nii mooy société bi. Maanaam lii enrichissement illicite sax mën na cee dugg. Maanaam yaa ngi enrichiru ci kaw société bi ci li nga xamante ne mooy opportunité yi nga xam ne jox nañ la ko. Léegi nag lii leçon la ñëpp war see war a mën a jàng, jàngat la, parce que siiw na. Nit ñi xam nañu ko, nit ñi ñu ngi koy suivre, nit ñi bëgg nañ ko. Mais moom ci ginnaaw bëgg boobu am na leneen lu nga xamante ne mu ngi koy liggéey ci suuf, loo xamante ne neexul suñu borom te neexul borom entreprise ba, parce que naqari ko moo tax bañ defee audit interne ñu gis ni alal bi toll nu ni mel déjà génn na fa. Te moom mu wax ñaari kaddu ni woon novembre la ko commencé utiliser, novembre 2024. Ñu dem ba gis ni janvier 2024 la commencé utiliser li nga xamante ne mooy carte bancaire bi. Mu dem ni 21 millions yu daal di toftal, Lamine, li nga xamante ne tey jii nii mooy mille mille mille
21 millions 171.
177, 167 mille 477 mu ne moom la utiliser, alors que ni li toll ci 46 millions 396 mille 984 la daal di utiliser. Loolu it nekk loo xamante ni tey ay kaddu yoo xamante ni méngoowul ak la nga xamante ni moom la ñu daal di trouver. Donc nag yóbbu nañu ko parquet, ñu xaarandi décision procureur, ndax dañu koy yóbbu flagrant délit, ndax dañu koy rek daal di yóbbu instruction, maanaam mandat de dépôt. Lépp lu ci tukkee ni xibaar rek dinañ leen ko taataanal. Gannaaw taataan ba aussi dañ leen ko ndil ci Allô.